Oui. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak i santam, di nuyu ñeent ñi deewoo ci dëkk bi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, dëkk Ouakam, Cité Comico, doon étudiant journaliste te institut bu ISEC Sacré-Cœur Dakar. Licence 1. Oui. Waaw, journaliste, métier journaliste da di loo xamante ne daf ma yàgg a neex ba may ndaw ba tey, da di sama passion, parce que dama nekk xale boo xamante ne depuis ba may ndaw dama yàgg di gëstu ci affaire actualité, ci affaire xew-xewu jamono, maanaam li xew ci Sénégal ak àdduna li ko wër quoi. Revue de presse, ndax mën naa ko def? Bien sûr. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di bëggal leen jox li nga xamante ni moom moo di gën a fës fii ci réew ma Sénégal. Fële ci Assemblée nationale bu Sénégal, daal di nañ amal li nga xamante ni moom mooy code de presse bu yees fii ci Sénégal, pour daal di jox ñi nga xamante ne moom mooy journaliste yi seen yelleef ak seeni liberté, pour ñu mën ko defee ci anam bu mu gën a yeyee.